Fii ñu toll, fii ñu toll, fii ñu toll, doomu réew mi yépp dañu war a bàyyi seen xel ci seen bopp. Doomu réew mi yépp dañu war a jël seen bopp jébbal ko seen borom. Doomu réew mi yépp dañu war a yulli lu nekk ci seen xol ci lu lëndëm. Waxoon naa leen ko fi, réew dañu koy sang, te sang ko jikko nag moo gën a woyof ci ni ma ko gisee. Te sang ko jikko nag, réew boo ko dee sang, danga koy wutal toogukaay, danga koy wutal toogukaay. Toogukaay ba bu amul du mën a taxaw di sangu, te toogukaay ba mooy légitimité. Ah, kooku loolu rekk la. Danga koy wutal toogukaay, te toogukaay ba mooy légitimité. Te comme dañ ni benn yoon la fi légitimité am, mooy l'an 2000, te quelque temps après éclatement am, loolu kenn xamul lan la. Il faut que nit ñi bañ a topp seen bakkan te seetaat réew. Il faut que ñu seetaat réew, wutal ko fu ñu ko dëj, sang ko. Man loolu laa ci xam, parce que Sénégal rëyul, rëyul, lu ko jekkal yomb na. Il faut que ñu wutal ko dëjukaay te sangu ko. Loolu nag kilifa yi xam nañ koy defee, ndax man masuma wote. Bi ma dee chefu parti, ñu ni ma kaay wote, ma ni ku ma ko waxati ma dagg sa. Te maa doon chefu parti bi, parce que gis chefu parti bu dul wote. Ah, moo tax rek jar na bàyyi xel, jar na bàyyi xel. Moom daal suñu ko mënoon, kenn ku ci nekk yar sa bopp. Discipline moom ci sa bopp nga koy jëkki. Bu ko defee, bu ñu jógee ci loolu, ñu bàyyi xel ci ni réew dañu koy sànq te dañ koy wutal tooguwaay. Tooguwaay bi du dara lu dul légitimité. Waaw, il le faut absolument. Il faut que ci sunu biir dundu réew ñu nangu bis ni, ñu nangu bis ni légitimité bu wér am na. Waaw, il faut que ñu nangu ko.